Gars yi, maa ngi leen ziar. Barthélémy Dias, sorteem bi mu mujj a def dafa am lu ci wane ne Barthélémy liñ ko jox mérité wu ko muy nekk mairie de Dakar. Dafa am wax ju mu wax te mu nekk wax ju garaaw joo xam ne kuñ jox nga jiite, soo ko waxee rek mooy wane ne yow matoo njiit, matoo lañ la jox, parce que askan wi ñoo la teg fi nga nekk. Lu bari ñoom loolu la ñuy fàtte. Bu buñ jógee di waxtaan ak askan woowu sax, respect du feeñ ci seeni wax. Bokk na ci li mu wax mooy képp koo xam ne dangaa taxaw di seetaan pour affaire am bii daal, ngir ne bokkuñu fu ñu far ci wàllu politique. Bis bu nekk dina am ku ñëw ne ma: "Maire, damaa bëgg a jàngi." Am ku ne ma: "Maire, defal ma nangam, defal ma nangam." Mu ne maa ngi ku képp koo xam ne yaa ngi taxaw di seetaan, maa ngi xaar ëllëg. Ëllëg loo ciy xaar? Yow li nga yor moom moo ko. Su fekkoon ne yaa ko moom, mën nga cee tëkku nit ne ko: "Yow de yaa ngi ma seetaan, waaye boo ëllëgee duma la defal." Waaye yow moomoo ko, lii dañ laa dénk. Li nga ciy def lépp tamit defoo ko ngir ne yow la neex, da nga ko war a def par force. Mairie bi la fay dugg, yow du dugaloo ko fa. Yow dañ la faa teg serviteur kese nga fa, dañ la faa teg ngay liggéey, ñu lay fay. Xaalis bi ngay joxe moomuloo ko, moomuloo ci dara. Li nga moomul nag ñu joxe loola ko askan wi, doo ca xool naan kee ëllëg keroog ba may amee problème damaa seetaanoon. Yow sa problème sa problème la. Bu neexee kum neex mu bañ a yoonam bañ a nekk ci yoon bi la woo, mu bañ laa soutenir, te bu ëllëgee su ñëwee par force da nga koo war a jàppale ci xaalisu mairie boobu, parce que xaalis bi du sa xaalis, xaalisu askan wi la. Kooku noonu la muy ñëw di ci sàkku ndimbal daf ci am droit. Ñoom toujours dañuy fàtte ne buñ leen falee, ñoom ay serviteur lañ, ay mbindaan lañ ci ñun. Mais ñoom dañuy jàpp au contraire, dañuy jàpp ne ñun ñoo war a ñëw di leen dungur quoi. Changement dina am de, incha Allahu, par force.